Tijaani ay musaafaqatan fi bayti barhama tul fiha mukaafaqatan walam akun fanadan wala mubalaqatan wa in aradta fa salliha tuwaajahatan. Nee na képp ku bëgg a gis Mawlaaya Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, mu ne duggal néegu Baay Ñas, boo duggee rek da nga gis Mawlaana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Lan moo tax mu déclaré loolu? Nee na moom dafa donn Mawlaana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani ci jëmm. Mahat zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli ajibu. Nee na jëmm Seydina Cheikh far na sama jëmm, jëmmam rek a fi des, léegi kenn nekkatu fi lu muy Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Kon feneen mu ne fa tabaddal hubbul faridi araa'u laabisan suurati fa taaba liqaa'u. Nee na xutbul farid mi ngi ci nam Mawlaana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani dafa ne tëll rek ma gis ko mi ngi sàngoo sama jëmm, ma xool ko rek muy man. Kon donn na ko ci jëmm, jëmm rek doyut. Mu ne donn naa ko ci maana, maani abil abbasi ëfnal maaniya wa ëfna maani shawhihi zal muaniya aba shawqu illa an yakuna mulazimi wa tanna baqata sirta sakrana saahiya. Mu ne maanaa Abul Abbas Cheikh na Ahmada Tijani far na samay maanaa man bàyyi, maanaa cofeel ak Abul Abbas Cheikh na Ahmada Tijani far na sama maanaa bépp cofeel. Mbëggeel gi nga xam ni bëgg naa ko, mbëggeel googu dugg na ci sama yàppu yaram, dugg na sama deret, dugg na sama yax, dugg na sama yuq, lànk na ne du dem. Mu ne mbëggeel gi tallaliku na ci man ba far mandinaa ci mbëggeel gi, waaye ma gaaw uri, parce que bu yemoon ci mandinaa bi leneen lu muy waxati dañ naan ci mandite la koy waxee. Te bàyyi nee na mandite musumaa jàpp. Lan la ci teg? Waxat xustu sirril haybi fii bëhri sirrihi walaw akwaani laa wala mutawaaniya.
معاني أبا العباس أبنى المعاني وأبنى المعاني شوق عز المعاني، أبى الشوق إلى أن يكون ملازمي وطن بالعطا سرت سكران ساعيا، وقد قست بحر الغيب في بحر سري ولم أكوان الله ولا متوانيا.
Mu ne xuus naa, bàyyi mu ne xuus na, mi ngi xuus. Fan la jaar? Ci mbootu géej gi. Nee na bi muy jaar foofu yéexut te yéexantuwut, dafa gaaw doxinam. Ñu ne ko bàyyi loo gis? Mu ne illa an raaytu qutba ahmadal ahmada adna ahmada ah ahmada ahmada.
Ahmada
Mu ne dama dem gis xutbu bu mag bii ñu naan Ahmada Tijaani, nekkete mooy Ahmadal Adnaani. Kan mooy Ahmadal Adnaani? Mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba nuur ci tagg yi nga xam ne mi ngi koy tagg Mawlana Abul Abbas. Dem na ba ne ko fartabit lawla tuqa xiltuka Ahmada. Nee na bu ma ragal toon yàlla dama naan yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tellement ni mu demee la. Kon dama doon indi rek ne donn na ko ci maanaam, waaye donn na ko ci mbóot. Wa bil xaqaayiqi wa bil maarifi wa sirri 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 wal xawaarif xamaltu sirra xaatimal wilaya jamaxta bayna zawxi wa diraya. Anshadani lisaanul xaali ljaari taxaddusan bi nafaati lbaari imtala al qawdu fa qaala xëttni maxlan ruwaydan xat malakta bëttni. Bàyyi mi ngi waat ci xàqu yi, bàyyi mi ngi waat ci xam-xam bu nëbbu bu barkeel boobu muy xam-xamu maxrifatu billah.
Baay mi ngi waat ci mbóot bi mbóotu ci mbóot mi. Waat yaa ngi bëgg a bëri de, kon li muy bëgg a wax am na solo. Mu ne lan? Xamaltu sirra xaatimal wilaaya, peeg naa mbootu xaatimul wilaaya, maanaam donn naa mbootu xatmul wilaayati. Lii di xam-xamu yër, tiim naa ci keneen ku duwut man. Lii di xam-xamu mos, tiim naa ci keneen ku duwut man. Kon donn na Seydina Cheikh ci jëmm, donn ko ci maanaa, donn ko ci mbóot. Moom Maulana Cheikh na Ahmad Tijani, juddoom gi bi nga xamee ni kon looloo tax maalam Aaruna sañ a laaj baay ne ko yow yaay delluwaay bi, parce que yaa donn Seydina Cheikh ci jëmm, donn ko ci maanaa, donn ko ci mbóot. Kon yellut ma laaj keneen ku duwut yow kañ la Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani juddu. Baay dëpp lettre bi tontu ko ne ko xam nga bàyyi Ibu Juuf di wax waa jurit waa judut wax ni mana dañ ka naan yow a mu di bañ, billaahi moom la. Mu ne am na kenn ci ñooñ kësu ci biir tarixa bi, kooku mooy kan? Mu ne Seydina Cheikh feeñu na ko jaxran wa yaqzatan, ne ko maa ngi juddu 13 fan ci weeru safar ci année 1150. Baay bind ko lettre wax ko loolu. Léegi ki nga xam ni dégg na loolu te amul dalil, soo demee ba ci téere ki nga xam ni mooy Maalam Tijaani Kaafanqa, benn Nigérian la, téere boobu mi ngi ko fay yaxal ne Baay lii la wax, te Baay mooy delluwaay bi. Ñun amul keneen koo xam ni ñi ngi lay yaakaar ndollal wala information ci Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani ku jéggi Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax bu ñu ko waxee ñun boobu la ñuy jàpp. Boobu nag soo ko isaafee, soo ko nattee ba indi ko ci calendrier grégorien, daf lay jox alxames, un jeudi 13 juin, parce que téere yu bëri dañ doon bind ci mbokku taalibe yi, dañ doon bind 18, mais 13 la, 13 juin 1737 ci ay numaa bi. Te alxamis boobu nag, parce que ñi bind 18 juin dañoo wax ni lundi la, te Seydina Cheikh judduwut lundi, jeudi la judd. Bés boobu mu judd muy jeudi boobu, bésu jeudi tamit la génn àdduna, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lundi la juddu waaye lundi la génn àdduna. Jeudi boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne tuxdaa ummati fi xamisiha, mu ne sama xeet danañ libéré wu wala danañ am mbégte, danañ am teraanga bu màgg bés boobu, bésu alxames lay doon. Ma ne teraanga boobu mooy dikk ak Mawlana Cheikh na Ahmada Tijani ci alxames bi. Lu tax ci bàyyi laay sukkandiku, moom moo wax marhaban bi Cheikh Tijani al amina lil qudumi bil kawnihi wa sifaa'u. Nee na mi ngi tatagal, mi ngi souhaiter la bienvenue, mi ngi wax welcome dikk ak Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmada Tijani. Ñu ne ko kan mooy kooku? Mu ne mooy ki piyu Yàlla di wóolu. Ñu ne ko pourquoi ngay tatagal gane si àdduna Mawlana Cheikh na Ahmad Tijani? Mu ne ci la kawnu bi leeree, ci la àdduna bi leeree. Ñu dem ci zahir. Seydina Cheikh mi ngi juddu ci xarnu 12, maanaam 12e siècle, su fekkee ni da nga basé wu ci calendrier lunaire ci gàddaay gi. Waaye 12e siècle boobu booy def corrélation bi ci calendrier grégorien daf lay jox 18e siècle. Te kii di Sidi Mokhtar Kuntiyu waxoon na wax bu am solo, mu ne fukkeelu xarnu beeg ñaar ci calendrier lunaire bi, fekk ñëwagul de, fekkeewu ko, mu ne dana niru lool ak jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye 18e siècle Je parle sous le contrôle des enseignants. Ku ci mel ni Cheikh Issa, ñu ngi lay ndokkeel, président. 18e siècle, c'est le siècle des Lumières, siècle leer la, siècle des grandes découvertes scientifiques. Siècle 18e siècle boobu ci la Seydina Cheikh juddu. Kon mooy siècle bi nga xam ni adduna bi dafa tijjeeku ci ay découvertes yoo xam ni jàppandal dana dikkal jaamu Yàlla yi. Ci 18e siècle boobu ci la ñu créé avion, ci la avion njëkk a naawee. Ñu ñëw fekk Mawlaaya Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tidiane ca xabul ba, ñu ne ko: "Ah, nasaraan yi de créé nañ benn jumtukaay boo xam ne dafay toxal jëm, jëlee ko ci benn bërëb, yóbbu ko ci bërëb bu sori ci laxsa bu gàtt, ci jaww ji nag lay jaar." Mu ne teg teg ak Mawlana Cheikh Ibrahim bi, mu ne ko: "Raw naa leen te duñ ma dab." Mu ne: "Man rooxo laay jël di ko toxal, di ko yóbbu ci biir Yàlla bi, muy xotti 100 000 kiiraay, te roox doxu rooxo moo gën a jafe doxu jëm." Kookoy Mawlaaya Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Siècle boobu nag ci zahir mooy siècle des Lumières, des grandes découvertes, waaye ci maana mooy dikkam gi dafa, xam nga, wilaya ñaar la: dafa am wilaya xamma ak wilaya xassa. Wilaya xamma nag mi ngi tàmbalee ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Insa. Wilaya xassa mi ngi tàmbalee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yam ci Abul Abbas Mawlana Cheikh na Ahmad Tijani. Nañ ma déglu nag, dafa am sew-sew. Wilaya xamma, diggante yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Insa, dana am ay góoru Yàlla yu fa ñëw, waaye du ñu indi yoon te du ñu yar kenn, njëriñ li ci ñoom lay yem. Moo tax mu doon wilaya xamma. Wilaya xassa nag, diggante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci Mawlaaya Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani, kooku góoru Yàlla yi dañuy ñëw, mais dañuy indi yoon, dañuy indi tarixa, dañuy jëriñu, mais dañuy jëriñewaate. Waaye lu tax nga ne ma ci Cheikhu Tidiane la yem? Sew sew boobu laa bëgg a indi. Sunu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu dem na ba tollu fenn ci wilaya, mu jaral ko dugg xëlwa pour am tarixa boppam. Mu def ko ay at pour Yàlla bañ a nuyulal coono googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci xëlwaam, ne ko: "Mën nga am yoon, da nga bëri mbooloo, waaye sa mbooloo du tënku mukk ci sunna. Mbooloo bi nga xam ni moo nar a tënku ci sunna, jël jaam bi yóbbu ko ci Yàlla, loolu dakk na." Cheikh Omar Foutiyou Tall ne ko: "Yaa Rasulullah, man xalwa bi pour jëriñ jaam yi, jëriñu jëriñ jaam yi moo ma itteel, waaye du mbooloo." Mu ne ko: "Kon loo may digal?" Mu ne ko: "Tànnal ci yoon yi nga xam ni ñoo jiitu." Cheikh Omar Foutiyou Tall tamit yeewu ba dee, ne ko: "Tànnal ma." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Xadir tarta a tariqata tijaniyati fa innaha tariqati wa tariqatu anbiyai wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahlul bayt." Nee na: "Tànnal naa la tariqa tijaan." Cheikh Omar Foutiyou Tall nee na musul dégg tariqa tijaan lu mooy ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du fenal wàllu Yàlla, moo ko wax. Mu ne ko ndax mooy suma tariqa, mooy tariqa yonent yi ma jiitu woon, mooy tariqa samay saaba, mooy tariqa sama njaboot. Ba pare mu jox ko tegtal, ne ko da ngay génn dëkk bi, dem fa nga xam ni foofu la fleuve bi nekk. Mu joxoñ ko côté Fuuta, ne ko da nga gis benn góor boo xam ni ci der, sama der la yore, waaye ci làmmiñ sa làmmiñ la yore. Benn pël Fuuta kookoo ko initié ci tarixa bi. Ah waaw, Cerno Abdou Karim Diallo moo ko initié. Waaye ijaaza bi nag ci Kële muxaddamu Seydina Cheikh bi, ah, Cheikh Mouhamadul Haali fële ca Makkatal Mukarram, ci xoolal ci maqaama Ibrahima. Loolu beneen la. Waaw, nga gis nag ñu ne waaw, gannaaw Seydina Cheikh am na ay wàllu yu woote. Bu boobaa tamit man toujours damay ut delluwaay ci Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Kooku nga xam ni Maam Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu wax na mu ne dina doy bàkk ëllëg yawmal qiyam Maulana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tidiane ne Baye Niass suma taalibe la. Mu ne ñu ne ko Baye loo wax ci loolu pour leeral ñu, mu ne Cheikhu Tidiane cheikhu tarixatu xablahu wala tarixatu baxdahu wa cheikhu tarixati ila yawmil qiyam. Nee na Seydina Cheikh moom mooy sëriñu mbooleem turux yi ko jiitu, mooy sëriñu mbooleem turux yi ñëw gannaawam, te tarixa dootul amati ginnaawam. Moom mooy sëriñu mbooleem turux yi ba yawmal qiyam. Seetal ñu jël exemple Sénégal, képp koo fi tudd rek Cheikh Tidiane nampal na la, moo la nampal directement wala indirectement. Dafa samp ndëndëm nag, kuntu waliyan, déedéet, dafa ne laa yashrabu waliyun wala yusxa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur. Benn góor yàlla du naan leer wala muy nandala leer lu may ne sama géej gi la ko jëlee ba yàlla dee yàlla ba keroog muy wal buftu. Nga xool Cheikh Omar Foutiyou Tall ci géeju Seydina Cheikh la naanee. Maalaaji Abdoulaye Niass ci géejam la naanee. Cheikh Seydi Hadj Malick Sy ci géejam la naanee. Sunu mbokk waa Limaamu Laay yi ci géejam la ñu naanee. Ñu nangu ko wala ñu ne bañ koo nangu, salaatul faatihi lima uxliqa la ñuy utiliser, jawharatul kamal la ñuy utiliser. Sunu maam di ku barkeel ku màgg Cheikh Ahmadou Bamba jël na tarixa bi juróom-ñaari at te man déggaguma fuñ ne foo leen fa la ko bàyyee. Wilaayam ak maqaamaam Seydina Cheikh nampal na sunu Sénégal gi rek laa yem. Kon bu nee xadd maayaa xattaan ala raqabati kullu waliyun min ladun aadama ila nafxi fi suur, sama ñaari ndëggu yi jël naa ko teg ko ci kaw bépp ndoddu walliw yàlla ba yàlla dee yàlla ba keroog muy wal buftu. Kullu suyuuxi aqazu anni, mbooleem sëriñ si si man lañu naanee. Ñii dañ ko xam, ñi le xamuñu ko. Nee na may tëbb mboolemi góoru yàlla yi. Lu tax? Mu ne ruuxuhu wa ruuxi hakaza, ruuxu yonent bi ak sama roxo comme ñaari baaraam yi. Loolu la Seydina Cheikh wax. Mu ne ruuxuhu tumidul awliyaay wala tumidul anbiyaay wal mursalin wa ruuxi tumidul awliyaay wal aarifin. Nee na rooxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëbb mbooleem rooxo yonent yi. Sama rooxo nag gannaaw nubuwa wilaaya moo fi nekk. Nee na sama rooxo moo tëbb mbooleem rooxo wàlliw yi. Mu wax mu ne ana sayyidul awliyaay kama kaana jaddi sayyidul awliyaay anbiyaay. Nee na man maay sang mbooleem awliyaay comme ni nga xamee ni noonu la sama maam doonee sang mbooleem anbiyaay radiyallahu taala anhu. Moom nag Abul Abbas juddoom googu nag moo indi teraanga gu màgg gii nga xam ni nga yëg ko wala nga ñàkk koo yëg ak foo mënti jëlee tëbbam ci moom ngay jëlee. Moo tax Ibou Diouf ne bëri na ku taal courant te xamuloo chef ba ko yor. Foofu la ñuy déggee wax ci. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mu ne xayru suyuuxi dëhri bil itlaaxi imaamuna Tijaani zul atlaaxi. Nee na ngën gi sëriñ ci mbooleem jamono yi nag laa wax, bu njëkk ak bu mujj. Ñu ne ko kan la? Mu ne sunu imam bi, sunu njiit bi, sunu kilifa, sunu delluwaay, sama wéeruwaay, Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani. Mooy borom jikko yu tedd yi, mooy borom maqaama yu kawe radiyallahu taala anhu.
Donc moo tax juddu googu nag sant Yàlla la ci ñun, ñu sant Yàlla ci teraanga gu màgg googu. Baye mi ngi wax nee na Seydina Cheikh am na ci benn lettre am mu wax ni bind na mu ne Yàlla dafa wàññi mayu mboolem mbindaafoon yi ba nga xam ni gàddaay gi bi mu eggee ci 665 ci la Yàlla wàññi mboolem may yi nga xam ne mi ngi ko doon may xeet. Bàyyi dëggal loolu ne loolu lu am na, waaye judd ak Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tidiane moo far loolu, moo tax may yi di gën a dooteeku. Kon juddu gi foor na, juddu gi kawe na. Juddu googu nag moom la Mawlana Cheikh Ibrahim ba léegi di bàkk mawlidu cheikhi haama naqshin tajalla sayidan taaxiran wa huwa zukaaw. Nee na mawlidul xatmi, juddu xatmul awliyaa bi, ki nga xam ni moo tëj wilaaya. Tëj wilaaya googu nag firiwut lu may ne fi mu yegg ci wilaaya kenn musu faa yegg te keneen dootu fa eggati. Loolu rek lay firi. Fi mu egg ci wilaaya kenn musu faa yegg te keneen dootu fa eggati. Mu ne juddu googu nag xaama naqshin, soo isaabee naqshin boobu daf lay jox 1150, mu correspondre ak 1737. Mu ne lan sayidan, dafa judd rek doon sang, deretu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Dafa judd, dafa sosu rek laa taa'iran, dafa judd rek doon koo xam ni dafa sotti, dafa sotti. Sotteem gi li la koy firndeel mooy kii nga xam ni mooy muqaddamam boobu nekk Marrakech, wax na mu ne Seydina Cheikh ba mu amee juróom-ñaari at fekk aji na Màkk juróom-ñaari yoon. Loolu xel du ko dégg nag. Ba mu amee juróom-ñaari at fekk aji na Màkk juróom-ñaari yoon. Ba mu ajee, ba mu amee juróom-ñaari at ci la mokkal Alquran Baqara ba Naas. At boobu nga xam ne xale ci lay dalee jàng. Loolu kéemtaan la ci kéemtaanu Yàlla yi. Juddu googu nag moo tax tey jii tant bi sosu. Bu juddu gi amutoon tant bi du sosu. Xoolal Maulana Cheikh na Ahmad Tidiane juddoom gi njëriñ li nga xam ne tàllal na ko. Ñaata milliards de musulmans la ñu am? 2 milliards et quelques. Seydina Cheikh ana lan la ci peeg? Plus de 500 millions de disciples à travers le monde. Ku weex ñëw na, ku xonq ñëw na, ku ñuul ñëw na, ku jaune ñëw na. Plus de 500 millions de disciples. Mu mbaal leen. Ñooñu ñëpp ci texeaadi lañ jëmoon. Mu jël leen indi leen ci buntu bi nga xam ni mooy yoon bi nga xam ni moom la ko maamam jox. Yoon boobu jar na leeral. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu toog na di laaj boppam ci yoon bi nga xam ni moom la jàpp. Mu ne ko est-ce que sa yoon bi dafa topp yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Bàyyi ne aqulu naam wirdi li naylil safaa'i fama wirdi ila zikrullahi wahdahu tusalli ala almuxtaari waraa'i fama wird fama wird fama fihi zikru cheikh aw zikru xayrihi fa wird li daa il abdi aynu dawaa'i ruwaydukum la tankiru an jahalatin li bay in wa utwaani wa aynu jafaa'i.
وإن قلت هذا الويق نهج محمد أقول نعم وردي لنيل صفائي فما الورد إلا ذكر لله وحده تصلي على المختار خير باين فما في ذكر شيخ أو ذكر غيره فودي لدى العاب بعين ضوائي رويدكم لا تنكر عن ضلالة ببغي وألوان وعين جفاء رويدكم لا تنكر عن جهالة ببغي وألوان وعين جفاء.
Mu ne ko ndax sa wird bi wa in qulta Wird nahju Muhammad? Mu ne aqulu naam. Ndax sa wird bi dafa topp yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko tigi, sama wird bi ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tegu. Mu ne lan mooy dalil bi? Sama wird bi du dara lu mooy sàbbal borom bi subhaanahu wa taala, kennal ko ci kennaayam bi, julli ci ngën gi mbindeef muy xayrul xalqillaahi, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne awraat yi nga xam ni moo nekk sama wird bi doo ko gis feneen. Mu ne te wird bi képp koo xam ne da nga am jàngoroy xol, boo ñëwee rek wird bi dana la saafara ak koo mënti doon. Doonal ku bon, doonal ku nay, doonal moykatu Yàlla, doonal njaalookat, doonal fenkat, doonal sàcckat. Nee na ñëwal dëggal sa bopp, jàpp suma wird bi, balaa yàgg da nga ko bàyyi te kenn du la ko aaye. Mu ne bul ŋàññ suma wird bi ndax ñàkk xam, bul ŋàññ suma wird bi ndax kañaan, bul ŋàññ suma wird bi ndax fiiraange. Mu ne ndaw taar. Kon nga xool Mawlana Cheikh Ibrahim ci wird tarixa Tijaan, téere bi mu njëkk a bind, mi ngi ko bind fekk mi ngi am 21 at jëm 22 at. Gannaaw bi mu nuyoo ba pare, li mu njëkk a wax ci téere bi: nasihatun minni ila iqwani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwani usisa bi sunnati wal qur'ani. Nee na kon bàyyi li mu njëkk a bind laayee biir la. Lan lay laayee biir? Nee na maa ngi laayee biir jaam yi ñu daw jàppi tariqa tijaan. Ku mel ni man bu fa nekkee danaan ko bàyyi lu tax ñuy daw di jàppi tariqa tijaan? Mu ne tariqa sell ak ngëneel la, ngëneel rek dara la, waaye sell ak ngëneel. Ñu ne ko lan mooy sa dalil? Mu ne ndaxte ñi ngi ko fondement wee ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg a tënku ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi nee na dawal nga jàppi tariqa tijaan. Waaye borom tariqa bi Mawlaaya Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, laaj nañ ko ndax am bés dana ñëw ñu duudal la, maanaam ñu waxal la loo xam ni waxoo ko, wala ñu ne yaa jëf nangam te fekk wérut te gisatuñ la, bu boobaa lan mooy doon sunu nattukaay? Mu ne iza samixtum anni shay'an fa zinuhu bi misani sharhi fa ma waafa fa xuzu wa ma xaalafa fatruku. Nee na buñ ma waxalee loo xam ne nee na ci man la bàyyeekoo, wala ñu ne maa ko jëf te gisu leen ma, jël leen wax jooju wala jëf jooju ñu ma askanal, ngeen teg ko ci balance su sharia. Bu méngoowee rek ngeen jëfee, bu méngoowul nag na ngeen xam ne du suma wax. Kon ci sharia bu leer ci la yaree ay taalibeem. Waaye attention, Seydina Cheikh dafa am ay saaba, am ay taalibe, am ay way aajo woo. Kon benn pàcc moom loolu mu wax, parce que bu ne ashaabuka ashaabi, yonent bi moo ko wax, fuqaraa fuqaraauka fuqaraa yi, talaamiisuka talaamiisi. Nee na say saaba ñooy samay saaba. Yow Cheikh na Ahmad Tidiane, yonent bi moo ko wax, say way aajo woo ñooy samay way aajo woo, say taalibe ñooy samay taalibe. Dimension tarixa Tidiane, ñetti taalibe ñoo fi nekk. Dafa am koo xam ni maqaama saaba la yore, am koo xam ni maqaama fuqaraawu la yore, am koo xam ni maqaama taalibe la yore. Ku ci nekk dafa am wàllam, comme ni nga xamee ni noonu lañ tëggee tarixa bi. Istixfaar la, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Loolu dafa jëm ci taxalli, taxalli, tajalli. Am na koo xam ne mi ngi ci xobbeeku, simmeeku. Am na koo xam ni mi ngi ci sangu, mi ngi koy raxas. Waaye am na koo xam ni dafa solu ba pare, taaru, taaru na. Am na wax yoo xam ni Seydina Cheikh wax na ko, kan moo ko moom? Du ko solu ba pare de, ki nga xam ne dafa toll ci futteeku, kookoo ko moom. Am na wax boo xam ni Seydina Cheikh wax na ko, kan moo ko moom? Ki toll ci xobbeeku, ci sangu. Am na yoo xam ni wax na ko, kan moo ko moom? Ki taaru ba pare bëgg a tull. Parce que gis nga waxu Seydina Cheikh boobu, iza sami'tum anni shay'an fa zinu bi mizani shar'i, ba mu jeex. Wax na beneen, dufixtu min xadratul ilahiyati daf'atan wahidatan Fa saarat awali axiri wa axiri awali wa kulli juz'i wa juz'i kulli, fa sirtu ana huwa wa huwa ana min qaysu huwa la min qaysu ana, fa sirtu law su'iltu alfu mas'alatin la ajabtu anha fi jawabin wahid. Nee na jëñax nañ ma ci xadara Yàlla bi benn jëñax, mu mujj sama lenn doon sama lépp, sama lépp doon sama lenn. Fi ma ko doonee moom nekkul moom fam ma doonee. Mu mujj boo ma posé woon 100 000 question ci benn tontu laa la koy tontu te dafay wér. Yaay kan? Mu ne Allah. Li ci kaw mu ne Allah, li ci suuf mu ne Allah, li njëkk mu ne Allah, li nëbb mu ne Allah, li feeñ mu ne Allah. Moo tax xolal bàyyi di nga ko feeloo. Law anna Cheikha Tijaani xaal lama kaana cheikh haada lama kaana cheikh. Bu Seydina Cheikh waxutoon lii du ma sa doon sama sëriñ. Kon sëriñ lan lañ koy jàppee? Mu yóbbu la ci Yàlla. Sëriñ mu yóbbu la ci Yàlla. Te tariixa Tijaan looloo ko tax a jug. Dara taxu koo jug lu mooy jël jaam bi yóbbu ko ci Yàlla. Moo tax bàyyi ne wax lam bi anna tariqata tijaaniyati daaminatu darkal wusul walaw fi axiri zamani. Xamal ni tariqa tijaan warlul na képp koo xam ni jàpp na ko mu yeggale ko ci Yàlla, doonte mujjantalu xefam la ci dundam. Kon ku bëgg a defaru ñëwal jël tariqa tijaan. Istixfaar la, astaxfirullah, te Yàlla moo ko santaane. Yàlla moo santaane ne nañ koy jéggalu. Istaghfiru rabbahum innahu kaana xafaaran. Dee leen may jéggalu ndaxte man aji jéggalaa koon laa. Kon Yàllaa ko santaane. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko santaane. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man Yàlla ak samay malaayika julli nañu njëkk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ee yéen ñi gëm, julli leen te sëlmal ci moom. Teraanga mi ngi foofu. Digle na julli, waaye dégguma fenn ci alquran fu mu ne julli na. Koor kazalika, aji Makka kazalika, wax baatu seede bi kazalika. Waaye lii moom laata mu koo digle da koo jëf ak ay malaayikam doog koo digle. Mbootañ fa, mboota ngi fa. Waaye xoolal salaatu ala nabi, salawaatu ala nabi yi bëri na, waaye xoolal bi mu set, salaatul fatihi li maa uxliqa boobu nga xam ni Muhammadul Bikriw surtout Seydina Ababacar Siddiq la, dugg na xelwa ay ati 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 ati, ñu jox ko salaatul fatihi li maa uxliqa, te photocopie bi lañ ko jox, ne ko yemal ci photocopie bi, bu ko jox kenn, na yem ci yow kott képp rek dong, bu ko jox doom, bu ko jox taalibe, bu ko jox dara, bu ko jox kenn, te photocopie bi lañ la jox. Boroom a ngi ñëw nag, Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani lay tudd, kooku mooy borom. Waaye Mouhamadul Bikri dégg nga li mu wax, photocopie lañ ko jox, waaye def na déclaration solennelle ni képp koo xam ni jàng nga benn peru salaatul fatihi li maa uxliqa ak loo mënti def ak ci loo mënti nekk, bésu penc jot ñu nar laa jagat jagadee yóbbu safara, nee na fekk ma fa ma toog nga poñe ma. Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nee na salaatul fatihi li maa uxliqa mutakafilatun al jamii al matalib al bashar dunyal aw uxral daf an kaana aw jalban. Nee na salaatul fatihi li maa uxliqa benn per rek màng na mbooleem soxlay doomu aadama yi, moo xam seen soxla fii ci àdduna, moo xam seen soxla fële ci àllaaxira. Te benn per boobu rek da lay dàqal mbooleem ayib ak musiba yi waroon yegsi, indil la mbooleem xéewal yi. Moo tax képp ku bëgg am fatfu ci Yàlla, képp ku bëgg wërsëg, képp ku bëgg jub, bàyyi nee na bu fekkee ni gis sëriñ bu mat bu la mën a jëriñ tëna la, wéetal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi njub dikkal la. Ku bëgg koom, ku bëgg xam-xam, ku bëgg teraanga, ku bëgg xam Yàlla bu wér, ku bëgg am fatu, sa mbëggeel na yaatu te dagan, saxal ci salaatul fatihi li maa waxee. Ku bëgg jege yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxal ci salaatul fatihi li maa waxee. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko dénkaane. Lii di laa ilaha illa allah moo nekk ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu kawe, nee na afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah.
Man ak yonent yi ma jiitu woon waxuñu wax bu gën a kawe, bu gën a màgg, bu gën a foor kalimatu tawxid bii di laa ilaha illa allah. Lii mooy tarixa tijaan bi. Te hadisul xudsi Yàlla wax na laa ilaha illa allah xisni, man qaala laa ilaha illa allah daxala xisni. Laa ilaha illa allah mooy sama tata, tata mooy bouclier. Képp koo xam ni wax na laa ilaha illa allah dugg na ci sama tata googu, maanaam ci sama protection la nekk. Xamal liy dëgg, lii mbir tey mbir mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg lu mooy borom bi subhanahu wa taala. Faxlam annahu laa ilaha illa allah. Waaw, donc nga gis ni kon laa ilaha illa allah ça pèse lourd sur la balance. Lii mooy tarixa tijaan. Moo tax Baye dem na tukki ci réewu naar yi nga xam ne dañoo contre tarixa bi ko. Kooku ci ligue islamique mondiale la bokk, boroom xam-xam la. Mu ñëw fekk Baye toog ne ko ah Cheikh Ibrahim, yow de boroom xam-xam nga, te yow yaa ngi ci ligue bi, te Afrique dafa am ay caaxaan yoo xam ni commencé dafa génn, muy affaire tarixa yeeg yooyu, rawatina tarixa tijaan. Ñu bëggoon nag yow nga féetale ñu foofu, nga jéem fa liggéey liggéey bu yaatu ba ñu génn seen caaxaan yooyu. Bàyyi ne tekk tekkaaralam boobu. Mu ne ko yow yaa ma tuddee ne borom xam-xam la, man tuddeewuma ko sam bopp. Mu ne ko dafa am lu ma lay laaj, yow tarixa tijaan xam nga ko? Mu ne ko non, dama koy dégg rek. Mu ne ki nga xam ne mooy sëriñ bi ci tarixa bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane, xam nga ko waaw wala déet? Mu ne ko déedéet, dama koy dégg rek. Mu ne ko man nag tarixa bi dama koo xam, kii nga xam ni mooy sëriñ bi di Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tidiane dama koo xam tamit. Mu ne ñaar bu ñuy wax ci mbir, ki xam moo war a wax wala ki xamut? Mu ne ko ah ki xam. Mu ne ko déglul nag ma wax la lan mooy tarixa tijaan. Wax ko ne ko istixfaar te Yàllaa ko dénkaane, wax ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko dénkaane, wax ko tudd Yàlla Yàllaa ko dénkaane. Mu ne ko lii mooy tarixa tijaan. Mu ne ko est-ce que jullit dana aaya moroomu jullitam ne ko bul wax astaghfirullah? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que jullit dana aaya moroomu jullitam ne ko bul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que jullit dana aaya moroomu jullitam wax laa ilaha illallah? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow loolu nga ma bëgg a def, yow loolu ngay wax ne mooy nar a yàq diine bi, est-ce que fii amul ay yàqu-yàqu fii ñu nekk ci seen zone bi? Mu ne ko naam. Mu ne ko kon tàmbalil fii bay sa wewu tànk. Kookoy Mawlana Cheikh Ibrahim.
Cheikh al Islam yaay baatin ku sopp Cheikh Barhama defal lii ñu màggal. Cheikh Barhama yaay baatin yaa mën góor ñi raw nga leen, moo tax ñu lay woowe baay kenn du la sàllawlu. Cheikh al Islam diwaanul awliyaa yi xutbu yi xam nañu la, xawsu yi xam nañu la. Yee Cheikh Tidiane, Cheikh Barhama diwaanul awliyaa yi xutbu yi xam nañu la, xawsu yi xam nañu la. Bari na ku lekk jën ba rek xamuloo mooy waka jàpp. Ku fi am jàmm war nga ne jërëjëfe baay. Jërëjëfe baay. Bari na ku lekk jën ba rek te xamuloo mooy waka jàpp. Ku fi am jàmm waxal jërëjëfe baay. Jërëjëfe Cheikh Islam yaa mën avion gën a yaatu bato gën a dal ak ruu, looloo waral nga fekk ruu yi lëmb ci géeju lëndëm nga lijjanti leen sol ci ñoom ay leer jox leen Cheikh Ahmada Tidiane. Ku sopp bàyyi Cheikh Tidiane Niass, bàyyi Cheikh Mahi Niass, la ilaha illallah. Géej gaa ngi nii di wal di baawaan, ana ahlu ñaseen. Xam ngeen ni bu ëllëgee Cheikh Ahmada Tidiane bu dee bëre borom faas yor ay faas yu mel ni faasi baay. Xool leen góor gi ci photo bi, ku bañ a silmaxa nee ko jàkk. Cheikh al Islam raw na gaaña. Cheikh Barhama, Cheikh Barhama, Cheikh Barhama, Cheikh Barhama, Cheikh Barhama, kon fay ñu Cheikh Ahmada Tidiane yow la ko jox ku dur bal dootul taxaw. Wallahi bilaay Cheikh Barhama toj nga Afrique du Sud, toj nga Nigéria, Cheikh al Islam toj nga London, gane àddina 1900 làqu 1975. Kenn du Cheikh Baye. Def leen nii ñu màggal maami Cheikh Nazir, def leen nii ñu màggal. Yee tey bañ a si am ngeen ndam. Ku sopp maam Astou Diankha defal nii ñu màggal ko. Cey walaay Baye boo ñëwul woon ñu télé, boo ñëwul woon du ñu xam Cheikh Ahmada Tidiane. Cheikh Islam Baye Cheikh Ahmada Tidiane Sy Walaay sa turandoo diwaanu lawliyaa ya, xutbu ya, xawsu ya, aarif ya, tajul aarif ya, ñoom ñëpp nandal na leen Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Walaay bilaay ku ñëw ci sa géej dootul mar. Soxna Ayda Cheikh Ahmad Tidiane sa waa ji xoolal ni mu def bàyyi ak ni la bàyyi def. Soo waxee ñu déglu la, sooy attu ñu ne xeraw. Xam nga ni bàyyay lanti noor du téye diw. Ku sopp Cheikh Barhama defal ne ñu màggal ko. Walaay bilaay fu ñuñ Cheikh Baye bëtt na géej gi jaar ci biir ndox mi, sol ci leeru Cheikh Ahmad Tidiane fii ba Karang ba Banjul Joosuwan ba keroog ngay dem Serekunda. Ku sopp Cheikh al Islam defal ne ñu màggal ko. Yee fu ñuñ walaay bilaay Chérif ngoong, walaay bilaay kuy sa maam sëñ Amza, kuy sa maam Chérif Amza. Ana lu waral man Chérif na Chérif sa maama branché Chérif yi, sa maama branché Chérif yi, Chérif Amza. Ku jóg taxaw Yàlla boo amee tànk yu métti jóg leen taxaw ñu màggal Chérif Amza. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana bi cheikhina wa wasilatina Cheikh Amza. Ay waaye yaatal nga géeju Foundiougne, jën yi wan nañu dañoo yëgul li xew. Bi nga ñëwee la pom bi ñëw. Alaaji Barhama wallahi bilaahi bolam London loolu oo waral ku sopp si góor gi moo nga nee toog nee dalaa sopp na ko tant bi seere. Ñu ne ko kooko gën Alaaji benn Omar Cissé defal nii ñu màggal ko. Nee na Cheikh Ahmada Tidiane naa ko wax ne ko moom Chérif Amza Alaaji benn nee da koo soppal boppam, moo waral mu ne ko ay waay Chérif dama lay ñaan nga dugg ci jumaa ji, xool jumaa ji, taxaw ci jumaa ji. Mu dugg ci jumaa ji, taxaw ci jumaa ji, waaye la mu àndal lépp bañ ko chiffré sept personnes la. Cheikh Tidiane ay sept.
Cheikh Tidiane set dégg nga, Cheikh Tidiane set, Cheikh Tidiane set.
Jërëjëf, jërëjëf.
Set.
Maulana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu jëmmi njëriñ la, jëmmi njëriñ la. Ñun bu ñu xamutoon Cheikh na Ahmad Tijani, xam tuuti bi nga xam ni xam nañ ko ci Maulana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass rek doyoon nañu pour jox ñu dayoo Maulana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani. Baay dafa wax in xiila xayu naas ashrafu nisbatun aqulu lazi naxwa Tijaani yartahi kafaani bi an qiila Tijaani. Baay nee na boo leen ma laajee ana kan ci mbindaa foon yi moo gën a tedd askan, Baay ne dama lay tontu ne mooy ki nga xam ni moo askanoo Maulana Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Te kan moo askanoo Maulana Cheikh Ahmad Tijani? Bu la juree wala nga doon sëtam te jàppoo ci yoonam, bokkoo ci moom. Waaye ki askanoo Maulana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani mooy ki nga xam ni moo jàpp yoonam, nekk ci ay ndénkaaneem, bàyyi tereem. Lan la ci bàyyi teg? Mu ne man doy na ma puukare. Baye Niass mu ne doy na ma puukare ne Tiijaan laa. Baye day ndamoo ni moom Tiijaan la. Kon maqaama Tiijaan lu kawe la. Maam Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu da daan toog ci wilaaya ga, ca xam-xam ba, ca martaba ba, ku ñëw mu ne ñaanal leen seen maam mu doon taalibe Tijaan, ñaanal leen seen maam mu doon taalibe Tijaan ci aaxiru zamaanam, ci mujjantalu dundam. Waaye mboota ngi ci. Baay dafa ne akbaru karamatin an yakunu insaan muridan tijaaniyan. Nee na karaama bi gën a màgg Yàlla di ko defal jaamam bi mu bind. Ñu ne ko bàyyi loolu lan la gaawee ñu? Mu ne mooy mu jël ko def ko taalibe Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani. Képp koo xam ni Yàlla wërsëgal na la nga jàpp ci boobu yoon, lii di njub, lii di sellte, lii di bëgg sa borom, lii di tegu ci siraatal mustaqim, lii di nangoo jaamu Yàlla, lii di sell sellal, ci loolu rek ngay nekk. Keneen ku nga xam ni nee na ci la nekk ba pare ñu koy gis ci safaan, wallahi tallaahi jëfandikuwul li nga xam ni moom lañ ko wax ak kum mën ci doon. Soo bonoon dalay baaxal, soo nayoon dalay def ab tab, soo xamutoon dara nga doon borom xam-xam, boo ñaawoon mu taaral la. Leeru salaatul faatihi li ma wax moo mel noonu, boo dëngoon mu jubal la. Moo tax ndaw yi nga xam ni Ñi ngi si naka sudut noonu, mooy ndaw yooyu nga xam ne dañoo jubluwul seen borom. Parce que képp ku jël wird bi rek jublu nga sa borom, yaa ngi dëgmal sa borom. Te képp ku dëgmal sa borom nag dana araam ci yow ngay def naka sudut noonu. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dafa ñëw décanter situation bi. Fekk na sëriñ si ñu nekkoon ci benn yoon, waaye ñàkk a dégg alquran wala boog dégg-dégg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane fi mu tolloon dafa wuteeg loolu ñoom seen dégg-dégg. Ma indi ci benn taarix bu ndaw ci jamono Mawlaaya Souleymane, buuru Maroc ba woon. Dafa am benn waay, xam nga Maroc ñoom dañu am ay xamaam wala ñuy defee seen sangu yeeg yu demee noonu. Ñaareel ñi dem visite Maroc dañuy dem seen xamaam yi, boo fa sangoo ba pare day mel ni musoo sangu. Li ñuy génnee sa yaram bi ci tilim dafay jéggi dayoo. Am benn waay bu demoon ci xamaam yi fàtte fa ñaari mbuusu urus, sangu ba pare bàyyi fa ñaari mbuusu urus yi dem. Bi mu demee ba ci yoon bi ci la doog a fàttaliku te xamaam yi lieu public la. Mu ne fàtte naa fi sama ñaari mbuusu wurus rek, daw ak doole. Bi mu ñëwee fekk affaire bi vide, kenn nekku fa, mais gardien bi mi ngi fa. Bi mu ñëwee tellement li mu perte dafa précieux, dafa fort, néegu ko sax laajte. Mi ngi ñëw jaaxle di wër. Gardien bi comprendre ko, ne ko lan la? Mu ne ko damaa réer la ñaari mbuus. Mu ne ko xanaa or la def? Mu ne ko subhanallah, noo ko xamee? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko yaay borom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko giñ naa ci màggaay ak Yàlla, yow boo dee, giñ naa ci màggaay ak Yàlla, boo dee àjjana nga jëm, bu loolu amul rek man sama jabar daganatul. Xam nga fase boo xam ni yaa ngi ko teg ci loo xam ni xëybu la, lu fàddu la, charia nee na dafay dagan ci yenn borom xam-xam yi, te loolu mooy li wér. Lan moo ko wóor ni waa ji àjjana la dem? Mu ne boo deewul àjjana rek man sama jabar araam na. Borom xam-xam yi biñ leen ko waxee nag ñu bëri ne ko yow sa jabar araam na la, araam na la ci faaxam. Waa ji nag doonoon koo xam ni xam naa dafa mel ni bëgg bàyyi képp, bëgg ndaw si, bëgg ndaw si ba jéggi dayoo. Moom ñàkk ndaw si, ñàkk oro bi ñoo ko gënal ñàkk ndaw si. Fu mu dem rek borom xam-xam bu mu dem rek ñu ne ko yow ndaw si araam na. Borom xam-xam bu mu dem ñu ne ko ndaw si araam na. Waa ji dem ba jaaxle, am benn waay bu mu taseel mu wax ko ko, kooku ne ko daal am na benn borom xam-xam boo xam ni jeune la, mi ngi xarawiin, dafay faral di toog foofu, dafay jàngale léegi. Bu ñu demee ñu laaj ko kooku lu mu la wax lu dañ. Ñu ngi ñëw fekk Mawlana Cheikh Ahmad Tijani mi ngi toog wéeru ci benn pied. Ñu ñëw expliquer ko mbir mi, mu ne ko jàppal sa soxna araamu la. Mu mel ni borom xam-xamu Fès yi ak Maroc yi, mu mel ni loolu lañ doon xaar parce que dañ ko fiire woon comme Algérie la jóge ba pare doon xale ëpp leen xam-xam ba buur bi da koo jublu woon, ñu iñaane ko loolu yëpp. Ñoom ñëpp nag jug takk rajo ne ki nga xam ni moom la ñëpp jàpp ni borom xam-xam la, ndek ne xamul dara. Parce que boo xam ni ñu ngi ko aj ci loo xam ni leeru, loolu dafay tàbbi. Ñu dem boole ko buur bi ne ko ki nga jàpp ne mooy borom xam-xam xamul dara, xoolal li mu wax lii, te kii règle bu élémentaire la, xale yi sax xam nañ ni lii passé bi dog na. Buur bi taalibe Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane la, Mawlaaya Souleymane. Mu ne ah yéen borom xam-xam ngeen, moom itamit borom xam-xam la, nañ leen toog ku nekk indi dalilam. Ñëpp yàkkamti, ñëpp yàkkamti. Booy dem pour say supporter parce que bëgg nga ñu gàccaal Mawlaaya Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane. Ñëpp ñëw, salle bi fees dell, gaa yi toog, ku nekk indi sa dalil, ku nekk indi sa dalil, ku nekk indi sa dalil. Waaye moom daanaka mooy mujjee wax, te waxam bu waxee keneen dootul waxati. Mooy xatmul wilaayati, mu tëj wilaaya, bu waxee léppay tëj. Ñëpp wax ba ñi nga xam ni moom la ñu faraloon sax commencé rus, parce que ñii indi nañ argument yoo xam ne dara mënu koo dindi. Mu ne man waxuma ko, alquran moo ko daganal soxnaam. Gaa yëpp xoolante, ñu ne ko ah ci naka?
Mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al maqwa. Mu ne bépp jaam boo xam ni wërsëg boo xam ni daganu la te sa bakken bëgg ko, nga xañ ko sa bakken, xool sa digganteeg sa borom, kooku àjjana mooy payooram. Mu ne ko kii nitu àjjana la, jabar ji da koo lew. Ñëpp jàpp seen gémmiñ ne lii ñi ngi koy liir mais musuñu cee bàyyi xel. Kookoy Mawlana Cheikh na Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Ñu ngi gërëm section Nourul Basar Foundiougne ci teraanga bu màgg bii nga xam ne may nañ ko dëkk bi, may nañ ko doomi dëkk bi, may nañ ko le maire de Foundiougne. Ceema ko ñu ngi lay gërëm ci teraanga bi. Teral nga ñu, teralati nga ñu, teralati nga ñu. Baye nee na taalibe naaram yi bu ñu ñëwee dañ koy indil façon teraanga bu ne. Ba bés mu jàpp yoon ne da leen seeti. Bi mu demee seeti leen, ñu defal ko waat teraanga yoo xam ni mu ne da ngeen may fekk si di ma teral, ma fekk si leen ngeen may teral. Teraanga du dog mukk jóge ci yéen ñëw ci man, waaye nag maa ngi rëj rëj toog yéen bunt ak Yàlla bi, toog foofu tàllal sama loxo ñaanal leen, doo leen ma ci njëkk mukk. Kon nag ñun ñu ngi rëj rëj toog yow ci bunt ak Yàlla bi, di toog foofu di la ñaanal. Li ma leer ba leer mooy xamuma dara, leer na ma, amuma dara, mënuma dara, waaye juboo naag sama sëriñ, te sama sëriñ juboo naag sëriñ. Te moom ñaanam du dégg maa bañ. Sa xanni latifu nax wa kankan wa rabbuhu ataani maqaama kun-kun. Koo koy Baye Niass. Moo tax waaw, kii dafa am fu mu nekk, moo tax ma ne Selbé am nga problème, sa sëriñ bu naree doon Cheikh Abdou am nga problème. Benn bambara déggut, géwélu bambara la, déggut olof, mais kilifa yi rek lay dem di wayaan. Un jour mu dem ci Baye, waaye ngi toog ak ay nit, mu ne ko toi le grand mara, français tirailleur la yore, toi avec ton seigneur c'est comme si tu avais un téléphone, tu dis allo allo, le seigneur dit oui oui. Mu ne yow sëriñ bu mag bi, sa digganteeg sa borom dafa mel ni yow téléphone nga yore ne kar loo wax rek sa borom ne waaw. Bàyyi dara réeru ko, mu yëngal bopp bi ne leen ko wax leen ko gën naa gaaw noonu, jéema ko gën naa gaaw noonu. Toog bi nga toog fii ci guddik Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdou dafa wax dara, boo jugee mairie bi rek da fekk yaa doyal te ñàkk dootoo ko defati ba mukk. Cheikh Abdou sama làmmiñu xaal la waxee. Bàyyi kenn du ko teral ba pare di des gannaaw, te bàyyi balaa nga koo yiim boobu aw naqar feeñ. Boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ, mooy jikkoom jamu doon ne fa Seydi Adnaan, ndogal bu rëy ba la doyloo mooy kun fa yakun. Ñaanam du dégg maa bañ. Waaw, ñun bu ñu xamee ni xamuñu, mënuñu, amuñu, sañuñu, waaye am na ku ñu wóolu, ku ñeme dañ laa dee. Ñu ngi lay gërëm dëgg-dëgg ngërmande. Cheikh Sidaati sunu cousin la, sunu mbokk la, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, nitu teraanga la. Bi ñu nekkee Foundiougne fekk si nañu fa, bi ñu ñëwee tey fii, bi ñu nekkee comment dire Dindéfélo fekk si nañu, bi ñu nekkee tey Foundiougne ñëw na dagg ay itteem. Yal na Yàlla teral la, boole la ci milliardaire Cheikh Ahmadou Bamba yi. Ñu ngi kontaan ci parrain yi, la famille Cissé particulièrement, sunu baay Ben Omar Cissé, taxawaay bi rafet na. Balaa bés bi yëg nañ mobilisation bi, yëg nañ gëdd bi ngeen jox bés bi. Amul sikk, amul sàkk ne waajur yi gërëm nañ. Te lii dafay wane ni yéen a ngi delloo njukkal waajur yi, parce que ñoo leen ci yar, ñoo leen ci nàmpatal. Ku gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla. Yàlla kontaan na ci itte bi ngeen ko jox. Yàlla na Yàlla fayante yéen, wéral cër gi, gën a barkeel njaboot. Famille Jàmme bi tamit loolu laay wax ci ñoom. Di kontaan ci sama famille adoptive muy la famille Camara. Awma seen pay, rawatina sama conseiller spécial di DC, le directeur de cabinet du maire de Gorée. Il est spécial. Yow laay jox parole, dama lay centrel, xam naa la. Il a le verbe facile, macha Allah. C'est l'incarnation de l'éloquence. Wallaay yëkkati na drapeau Foundiougne fële ca Gorée, mu sagal ñëpp. Moo tax il faut nga jël kàddu.
Président Ansaarud-Din, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la màggal sa taxawaay ak sa liggéey. Imaamul akbar, imaam Thior, yal na Yàlla dëgëral la, fay la sa xol, nga ñu yàgg fi di fi ñëw, di yàgg di la fi fekk ci kattan, ci tal, ci wërsëg, ci teraanga. Ñu ngi gërëm jigéen ñi, jigéenu Nurul Basar yi, di gërëm délégation bi jógee Kaarang. Vraiment mobilisation bi rafet na, kontaan nañ bu baax. Sagal ngeen, sagalati ngeen ñu, sagalate ngeen ñu. Cheikh Abdou, gis nañ taxawaay bi ni nga accompagner xale yi. Sa alal fekkewu ko, sa temps fekkewu ko, say conseil fekkewu ko, ci xidmaal Maulana Cheikh Ibrahim ci nga nekk. Cheikh Ibrahima Faye kazalika, ñu ngi lay gërëm ci coordination bi. Cheikh Ousmane Diack, mention spéciale à toi. Boobu ba léegi yaa ngi tukki, Kolda nga jógee bu yàggul, mais dagg nga lépp ñëw. Cheikh Abdourahmane Dinde Felo, programme bu mucc ayib lañ fa def. Ñu ngi ñaan bu déwén bi dàq bu ren bi fuuf. Cheikh Amadou le professeur, macha Allah, loolu la Chérif wax, mu honoré ma, tu es sur la bonne voie. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan teraanga ak wërsëg ak barke ak bépp aajo boo xam ni nit indi na ko fi. Ñu ngi ñaan Yàlla faj ko ci bunt ak Maulana Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ni bàyyi nee na haza lazi minhu arju kuslu awinata naylal futua wa tasilal maramati. DC kaddu gaagoog, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.